Sëñ Cheikh naa, jeexal sëñ Cheikh naa sëñ.
Sama Seba, sama laaj bi junj nga ko sànq, ma ñëwaat ci sax, fàtte woon naa la koo laajaat. Man ci suba gis naa benn annonce seen ministère bi wane na ñoom dañuy continuer di enrichir ci seen kii uranium bi. Bi ci des itam man laaj la ko nga fàttali ma ko, mooy comme loolu nga xamante ni moom nga wax ne comme moom mooy war a nekk seen troisième position bi, mooy que ne Iran def benn test nucléaire boo xamante ne jàpp nga ne pour le moment Iran mën na koo defagun tey, maanaam pour le moment, maanaam ci fan yi, maanaam fii ak 3 jours yi wala fii ak semaine bi, loo xamante ne xëy na dana tax ñu xam ne moom am na ko pour que ñu mën koo wattandikoo yu demee ni ki noonu.
Bon, c'est une question de volonté, hein, ak décision politique, mais techniquement, matériellement, lépp Iran mën na def assemblage yu bombe nucléaire en quelques jours. Question de volonté politique la rek, parce que lépp mukawinaat yi mu war a àndal lépp am na ko. So su décidé woon pour def ko, peut-être maximum dina ko jëlal 5 à 10 jours maximum. Mais bu ñu xoolee guerre bi mu commencé ba léegi mat na 10 jours. So bu doon décidé nañ ko bu yàgg ko noonu tey, au moins mën nañu def test. Et puis à un moment, courage politique la laaj. Ah, yenn yi courage politique kese la laaj, xam ne ça va tout ngay jouer, maanaam ça passe ou ça casse, mu jeex benn yoon, dee benn yoon la, kenn du dee dekki, voilà. Mais mën nañ ko def suñ ko bëggee, c'est une question de décision politique. Sauf que li ñuy calculer moo bëri et ñi ñuy calculer ñenn ci ñoom jaruñu ko, parce que bu fekkee yow da ngay calculer trop sa dëkkandoo arabe yi, li nga def tey nii ak seen position wan na la ko. Maanaam xoolal Iran bi mu attaqué ak léegi matagul 2 heures de temps, Turquie, Égypte, Imarat, Qatar, Urdun, Arabie Saoudite, Koweït, ñoom ñëpp ànd nañ ci condamné Iran actuellement. Mu ngi mel ni Iran moo tooñ fi mu toll nii. Ñoom ñëpp def nañ déclaration léegi ba ñi ngi wax fi mu toll nii ay dañoo war a former benn duwalul xalij bi, ñu fexee def benn genre OTAN arabe boo xam ne américains yi ñoom ñooy nekk chef, Israël yi moom mooy nekk supervision bi. Maanaam ñi ngi commencé déjà di ko mënaat loolu entre diggante 2 heures de temps ak léegi. 2023 ba léegi ñu ngi massacrer palestiniens yi, mosuñoo def loolu.
Ba ci Turquie moom ci la bokk ci loolu ngay wax noonu. Ci groupement boobu.
Moo jiite Moo jiite loolu. Ñoom ñëpp def na dem, demal nga xool, ñoom ñëpp def nañ déclaration ba ci bi Iran répondre rek léegi te matagul 2 heures de temps. Bi ñu attaqué Iran, toog nañ lu mot daanaka 24 heures doog a génnee ay communiqué yu cedd yoo xamante ne nii, voilà, communiqué mënta ñàkk la, ñàkk pexe, communiqué ñàkk pexe. Keroog wax naa leen fii avant attaque bi di am, maanaam une semaine avant, bi ñuy voté ci Agence internationale pour l'énergie atomique, bi ñuy voté ci résolution ci seen pour adopter rapport bi kii bi accablé Iran, Égypte ak Indonésie ak réewu arab yëpp dañoo absenté woon. Mennam Burkina Faso ak Chine ak Russie ñoom ñoo voté pour jàppale Iran. Afrique mennam Burkina Faso moo fa voté pour jàppale Iran. Réewu jullit ñëpp dañoo absenté woon, maanaam dañoo demoon naani café, ñi demoon seetaani.
Sénégal moom nu mu def moom?
Sénégal dafa voté woon pour, maanaam like mennam Burkina Faso laa la wax, mennam Burkina Faso moo fa voté pour jàppale Iran, maanaam moo voté contre adoption rapport bi. Loolu koy jeexal na wax. Donc réewu arab yi ñoom dañoo absenté woon, ñii dañoo demoon sangu ji piscine, ñii dañoo demoon naani café, ñii dañoo demoon taxawaalu ci, kenn teewul pour bañ a toog sax di am pour voter pour wala contre. Léegi Iran ñu attaqué ko, ñu génnee ay communiqué yoo xamante ne en minima la, communiqué ñàkk pexe, te toog nañ daanaka 24 heures doo ko def. Iran di fayu, même pas 2 heures de temps, ñoom ñëpp ñu génnee ay communiqué kilométrique di condamné. Pour wan la ne wallahi à un moment, man personnellement, lii man la engagé, à un moment dama naan en fait réewu jullit yi lu leen dal dañ koo mérité. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Maanaam li ñuy def nii, Yàlla seetaan leen ba noon bi am doole ci seen kaw, wallahi dañ koo mérité. Moo tax ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Billahi man parfois loolu laay wax, dama naan lii baax na ci, baax na ci. Bon, ngeen baal ma tuuti, boo remonté histoire nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu sonnee ci mujj dundam, ni mu sonnee ba à un moment donné dafa mel ni dafa doyaloon sax ci àdduna bi en fait, ndax lim daan gis.
Comme ni ko Yàlla wax ci Alxuraan. Xam naa ne léeg-léeg li ñenn ñi di wax mu ngi lay métti, xam naa ne ñi ngi pexe pour sonal la, la yaftinunaka ani allazi awxayna ilayka. Xam naa ne voilà, yu mel noonu, maanaam façon ishaaraat yooyu, surtout ci saar yi mujj wàcc. Boo xoolee lu mel ni Suratu Tawba ak yu mel ni moom, ak yi dem ba Yàlla naan ko fasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Gis nga, suñ doon jàng histoire l'islam ci prisme Alxuraan, danañ comprendre yooyu yëpp. Yàlla dafay jox image boo xamante ne boo ko gisee, maanaam boo ko defoon scénario, yonentu bi dañu ko bundu xataal, sonal ko, te ñu ko sonal du yéeféeri kese. Ah, danaa koy fàttali souvent ci samay waxtaan, mais dama koy cof rek jàll. Bu ñu demee ba ay nit coalisé wu pour contre yonentu bi, te lan lañ def? Mooy tabax juma. Wallazina ittaxazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almuminina wa irsadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun. Gis nga, demuñ tabax kanisa de, demuñ tabax synagogue, demuñ tabax église, demuñu tabax grand place. Juma la ñu tabax, te juma bi pour comploter contre yonent bi la ak diine ji. Wallahi, léeg-léeg ma wax ko, mais nit ñi duñ comprendre fi may waxee. Yenn aaya Alxuraan yi, su doon xadis la, borom tuba yu jëkk yi dañ naan xadis bi wérut. Billahi wallahi, su yenn aaya yi, alhamdulilah bi mu ñëwee ci Alxuraan, su doon ci xadis la ñëw, suñu doomu bàjjen yii, borom sikkim yi mel ni brosse peinture, dañ naan xadis bi wérut, parce que dañ naan la loolu naka la mën a nekkee? Kulluhum udul, ñu baax ñooñu noonu nga xam ne kan nu jabaa u, naka lañ mën a defee loolu? Xam nga, tey ji imaginer rek bu ñu la indiloon benn xadis boo xam ne wax ji ñëwul ci Alxuraan, ñu ne la am nañu doon comploter contre yonent bi ba dem tabax juma, juma joo xamante ne dañ koo defoon pour complot contre l'islam. Est-ce que yéen a ngi xalaat suñu doomu bàjjen yi gëm xadis bu mel noonu? Xalaatuñ ko. Dañ naan la ku dem ba tabax juma, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna wa anna al masajida lillah. Ñoo xam ne dañoo baax bay tabax juma, yow nga ñëw bon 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 ba bëgg a dee, di leen saaga, naan ay dañoo defoon pour complot contre yonent bi. Alhamdulillah bi mu ñëwee ci Alxuraan, wallazina taxazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina. Gis nga, wa tafriqan, pour xàjjale bopp jullit ñi, wa irsaadan liman xaaraba Allah wa rasulahu wala yaxlifuna in aradna illa al husna. Sëyru leen ci tuuti, ngeen xaatir ci. En fait, maanaam dañuy gis tey répétition bi ni muy amee, ay musulman yoo xamante ne complot ak Israël, complot ak Amérique moo leen gënal ànd ak seen moroomi jullit jàppale leen. Ay musulman yoo xam ne signal Amérique contrat wu 2000 milliards, may ko avion wu 400 millions de dollars, moo leen gënal préparer ay avion ak ay camion d'aide humanitaire et alimentaire et médicale pour yóbbul ko waa Gaza. Wallahi, ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Yàlla mooy punir yenn réewu jullit ñi ngir façade bi ñu def ci kaw suuf. Moo tax mu may noon bi doole ci seen kaw, sallat leen ci seen kaw, noon bi def lu ko neex. C'est tout. Et finalement, bon, parfois man il m'arrive me dire que jaratul di sonn naan ay jullit ñi ak nangam. Ku nekk lu golo xam na bootee doomam. L'essentiel mooy yow fexeel ba bu ci bokk rek, ndax jamono lu mu yàgg-yàgg am na ñuy bon, am na ñuy baax. Yow fexeel ba bul bokk ci ñuy bon. Yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Voilà. Mais kuy xaar bés gis coalition réewu jullit ñi wala réewu arab yi ne dañuy xeex Amérique wala dañuy xeex Israël, wallahi bu yeboo nga yeewu ci say gént, ci ay gént nga nekk. Maanaam tey bu ñu doon, Yàlla tere, Yàlla bu mu am, mais xaaral ma bañ a wax lii sax parce que xamoo ci ban làmmiñ ngay waxee. Ma fàttali leen histoire en 2006 2007 bi ñuy wékk Saddam Hussein di ko pendre. Wallahi, ay réewu jullit ñoo doon félicité wu, di kontaan, di fecc, di pàkkar ñi, ay kilifaay réewu jullit ci jamono jooju noonu, jour bi ñuy wékk Saddam Hussein. Te xoolal, jour Tabaski lañ ko wékk pour gën a xoñoñal jullit ñi. Yéen da ngeen di rey ay xar, ñun xaaral ñu rayal leen xar bu mag bi muy Saddam Hussein. Jour Tabaski la ñu wékk Saddam Hussein. Drapeau Irak, allahu akbar lañ ci bind. Jour Tabaski, jullit ñi di tër xar di rendi, Américains yi jël Saddam Hussein wékk ko. Ay jullit nekk di kontaan ci loolu, di leen félicité.
C'est bon, yal na Yàlla gën a may. Bon, ironiquement, nañ na Israël gën a am doole.
Waaw, yàlla na Yàlla gën a may ñan?
Yàlla, bref, bàyyil ma noppi, xaw ma ci làmmiñ bu may waxee, bàyyil ma Mais daal, l'essentiel mooy yenn yi da ngay dem ba finalement da nga naan baax na ci.
Waaw.
En fait, lii lañ mérité, lii la ñu mérité. Xoolal, est-ce que xam ngeen ne centrale nucléaire bu Fordo bi américain yi attaqué barki démb, iranien yi biñ koy tabax, ay jullit ñoo comploté yëgal ko américains yi ak israéliens yi? Mais projet bu secret la woon boo xamante ne occidentaux yëguñ ko woon. Ay jullit ñoo espionné ba dem yëgal ko ne leen xaay, iraniens yi ña ngay làqatu di tabax site bu secret. Ay jullit ñoo ko def. C'est bon, c'est bon, baax na ni, baax na.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.